Yooyu laa sàmm. Mais su ma la toppoon abi, bàyyi naa la bu yàgg. Mais kàddu yi ma sa yaay wax, kàddu yooyu laa sàmm, mooy kàddu ngor. Sa yaay nit ku baax la, loolu moo tax ma ànd ak yow ba tey. Mais su ma la toppoon yow, bàyyi naa la bu yàgg abi. Lala sa yaay wax nag, lala sa yaay wax ba nga wax ko waaw, loolu nga war di doxee. Bu fekkee am nga kilifa, sa yaay dafa am lu la wax, am lu ma wax, am lu la dénk, am lu ma dénk. Kon yow ni ma sàmmee samay kàddu, sàmmeel sa kàddu noonu.
Cheikh, déglu ma rek. Nga man bugguma sax ngeen baal ma, man je suis très sensible, moo tax bugguma sax di wax. Yaa ngi dégg, bugguma di wax ndax maa ne su may wax rek damay jooy te duma ko tey. Yaa ngi dégg, dinaa jooy te duma ko tey. Cheikh, li la jigéen ñi toppee itam bëgg la, man tam am na góor ñoo xam ne bëgg nañ ma te xam naa ne aussi du ay caaxaan wala du ay fo moo leen dugal ci man.
Dëgg la.
Man boo gisee ma tànn xam nga man musuma la gis, musoo ma gis. Yaa ngi dégg, te teewul en fait dama am confiance ci yow Cheikh, am confiance ci yow, confiance bi ma am, confiance bi ma am ci yow, loolu moo tax ma jël sama yaay, jël sama papa, présenté leen ko. Tama loolu musuma ko defal benn góor fii Cheikh. Yaa ngi dégg, boo gisee tam ma dugg ci yow parce que dama gis ne da nga wàccee sa bopp, dangay kaf ak nit ñi, dangay ree ak nit ñi, loolu moo tax ma am confiance ci yow, loolu moo tax ma dugg ci yow. Mais su ma xamoon ne en fait man en fait nii la may gaañee, man je préfère ñu rester ay xarit comme ni ñu ko nekkee woon, ñu rester xarit comme ni ñu ko nekkee woon Cheikh, parce que man je préfère ñu nekk xarit di nekk ci jàmm que ñu nekk di dund loo xam ne daf may gaañ.
Xam naa ni ngay waxee nii sa xel dafa nekk ci beneen góor abi.
Cheikh, la moo tax nga sama xel en fait dafa nekk ci beneen góor, c'est que lu ma wax A, yow nga ne B.
Ni ngay waxee waaw, parce que dañ may déglu, parce que boo ne jigéen ñi ñu ngi lay topp, mais jigéen ñi ñu ngi may topp, est-ce que man maa ngi leen di xool? Xooluma leen, gisuma leen. Isaay dama gumba tëx lu abi suñ ma rangaloon 100 jigéen, yow nga nekk ci ginnaaw, ñu yeew samay bët, abi naa làmbatu ba daj la ndax cofeel bi.
Man daal moom franchement man moom lii moom xamatuma ci en fait dara, xamatuma ci dara su ma sañoon daal.
Abi dafa mel ni dafa am, wallahi al asim gars yi, man bëgguma koo bàyyi parce que man maa ngi, man boobu ba tey maa ngi wax, maa ngi leen di, maa ngi xool ci commentaire yi, man maa ngi neexal yéen na ma Cheikh neexal ko, man maa ngi neexal, maa ngi wax lu ne, mais moom dafa mel ni moom bëggul ma koy neexal te man bëgguma ko.
Cheikh, jigéen boo déglu ma rek, jigéen boo gis bëgg na ñu lay neexal.
Waaye
Mais yow problème bi mooy problème bi yow mooy en fait danga may neexal même pas une minute nga indiwaat leneen loo xam ne day daf may gën a nakkaral en fait.
mais man maa ngi lay mais man maa ngi lay neexal.
Problème bi en fait c'est ça. La moo tax loolu Cheikh, yow la moo tax en fait yow bu tey jii li ma leer ba leer, boo doon génn ak keneen di nga ko neexal, di nga ko banne bannee, mais yow jamais jamais nga neexal ma Cheikh. Yow jamais nga banne bannee ma, jamais. Lu danga may wax, li nga may wax toujours mooy li nga xam ne daf may day metti sama xol. Boo nekk sa jigéen na danga koy neexal, di ko banni bannee, comprendre nga, di wax di wax ay moom ay affaire yu neex, su ko defee yéen ñaar nge muy kontaan, xolam di bëgg. Mais yow jamais nga def loolu. La moo tax doo ma banni bannee? Man jigéen laa comme jigéen ñëpp.
Mais man su ma jege woon dinaa la banne banne.
Mais ni nga nekkee Espagne, ma nekk Allemagne, mun nga ma banni bannee noonu, jarul nga ma lay jege.
Mais man mais benn banne dafa weesu li ñuy wax ci téléphone man ak yow di la neex
Mais yow musoo maa banni bannee, musoo maa banni bannee.
di la wayal.
Toujours danga may wax loo xam ne danga may wax toujours loo xam ne daf may nakkari Cheikh.
Keroog keroog wayal naa keroog wayal naa la Keroog man wayal naa la fii ci téléphone. Keroog wayal naa la fii.
Ban woy nga ma fi woyal? Ban woy nga ma fi woyal?
Mooy bii muy defal naa mooy way bi te xaw ma Yves Niang moo xaw ma kan.
Musoo ma fee woyal, musoo maa woyal, musoo maa dégg fa ma woyalee.
Bu ñu xuloo après nga ne damay bàyyi si laa la ne na si booy bul dem, bul dem bàyyi ma, boo demee bàyyi ma Ma manqué bu laa la way doon, yaa ngi fàtte. Mais bi ma lay romb.
Mais loolu ak ma ko woyalee, nee naa la woy bi neexul. Nga neex wu tax doo ma woyal woy bu neex? Ay woy yi chéri booy bul dem ñu ñàkk xorom yooyu, man dinaa la ko déglu.
Mais boo naree dem.
Ma ne la xoolal, boo mënulee woy nga dem te Ma ne la déglu ma, ba ma la waxee woon keroog nañu woy, da nga bañ ne duñu woy.
Mais boo naree dem.
Woy bi ma la waxoon ñu woy ko la moo tax woy bi ma la waxoon ñu woy wala moo tax jàngoo woy boobu ba léegi, Cheikh?
Mais boo naree dem. Mais Mais boo naree dem, lu laa lay woyal série booy.
Non, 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 bugguma chéri booy boobu. Beneen woy bi laa la waxoon nga woyal ma, ma ne la nañu def live ñu woy woy bi. Ba léegi jàngoo woy bi, nee nga ma di nga ko jàng, mais ba léegi jàngoo woy bi.
Mais loolu way tey la, man way ma njëkk ñi laa.
Woy boobu mooy woy bu bees bi génn, waxoon naa la nañ ko woy, mais ay chéri booy boo demee bul ñëw. Man loolu xoolal, maire yi ñoo ko daan woy.
Mais yow
Boo bëggee ko woyal da ngay dem uti sa gelu maire nga woyal ko ko. Man bu ma woyal woy bu danga may woyal woy yi nga xam ne ñoo bees.
Dafa mel ni danga may santaas mbëggeel.
Non, non, mais en fait yow da nga ñàkk xorom quoi. Woy chéri booy bul dem ay xawma la nag lan, loolu woy la.
Mu ne la bi may romb ci TikTok bi.
Cheikh, xoolal, neexuma, bu ma woyal woy boobu.
Mais doo bàyyi ma àggali ko.
Bugguma woy boobu.
Dëgg la, mbëggeelu léegi léegi balaa muy neex faaw mu métti. Ah,
Cheikh, bu ma wax ne bu xoolal, bul naqari sama xol bi.
Mais dëgg la, mbëggeelu léegi balaa neex faaw mu métti.
Bugguma boobu, Cheikh.
Wally Seck moo ko way, te Wally Seck dafa yàgg. Wally Seck démb la fi ñëw. Eh te ay waay, man kii lan la bëgg? Man te maa teg sama fit, te maa teg sama fit, man jéem a bàyyi abi xool lu ma def, parce que man maa ngi bëgg a ñàkk ful quoi. Billahi wallahi wa taala.
Woy bii laa wax laa bëggoon bii nii.
Man way la.
Te sa xetu mbëggeel yi dafa raar, jekku ma ni du ma baale. Encore yow bànni nga ndeke, soppi nga sama xol bi limonade, sirote ko di ko naan, yeah.
Woy bii, xam nga woy bii nii.
Koy di bu ba mbaaw.
Woy bii, déggoo woy bi ma teg.
Buuba na mbaaw, buuba na mbaaw kañ la xew yi? Kii kan moo ko dégg? Buuba na mbaaw.
Laa la wax woy bii, déglul yow.
Buuba na mbaaw bi kañ, buuba na mbaaw bi kañ moo ko déglooti? Buuba na mbaaw.
Bii laa bëgg, bii.
Te sa xetu mbëggeel yi dafa raar, jekku ma ni du ma baale. Encore yow bànni nga ndeke, soppi nga sama xol bi limonade, sirote ko di ko naan, yeah. Ndax ba ñuy njëkk a gisante, li ma yën.
Woy bii laa la wax, woy bii laa ne la laa bëgg. La moo tax doo ma woyal woy bi?
Buuba da mbaaw, dama way Buuba da mbaaw.
Bugguma Cheikh, nee naa la bu ma woyal woy bi, bugguma woy boobu.
Man su may way way damay way way Wally Seck bay Buuba da mbaaw bi kan moo ko xam?
Bugguma woy bu
Kii Buuba da mbaaw bi kan moo ko xam? Kii ay lakin kese kese.
Boo mënee woy Woy bi nga woyal ma Cheikh, soo ko mënee nga def ko, soo ko mënul mu jeex.
Ki daa wér.
Parce que woy bi ba ma la ko joxee depuis semaine prochaine, ma ne la nañ ko jàng. Ah, ndekete du mbëggeelu kese. Ah, nan la sax, xaaral.
Ndeke du mbëggeelu
Ndekete du mbëggeelu kese. Ah.
Te sa xetu mbëggeel.
Te sa xeetu mbëggeel dafa raar, jekku ma ne dooma baal. Ah, kon yow bànni nga ndeke. Boobu dafa neex. Loolu ba ma ko woyaloon kon jiboo nañ yàgg na, mais nga may woyal ay woyu ñàkk xorom yooyu noonu, nga fa ne man naa la ko déglu man.
Mais abili man
Wax naa la nu mu tudd, Idriss lan, kan moo ko woy? Idriss moo ko bind. Boo ko mënee jàng nga jàng ko, ñu koy woy. Soo ko mënul nag yaa xam.
Waaw, tegaatal ma xool.
Ndeke du mbëggeelu kese.
Mbëggeelu kese.
Te sa
Boo tegee da nga def naan, dafa naan.
Jekku ma ni
Danga naan ndekete du mbëggeelu kese.
Waaw.
Te sa xeetu mbëggeel dafa raar, jekku ma ne dooma baal. Ah, kon yow bànni nga ndeke, soppi nga sama xol bi limonaat, sirote ko di ko naan. Loolu xanaa yomb na, munoo loolu yow. Waxal. Xaw ko intéressé wu li ma wax, intéressé wu la. Bu la intéressé woon di nga répété li ma lay wax.
Nekk du mbëggeelu kese.
Te sa xeetu mbëggeel dafa raar.
Te sa xeetu mbëggeel dafa raar. Ndekete mbëggeelu kese.
Jekkuma.
Topp ma.
Jekku ma ne dooma baal.
Ndekk ma ne dooma baal.
Jekku ma ne dooma baal.
Jekk ma ne dooma baal.
Non, mais faut que xoolal problème bi lan la. Su fekkee ne yow intéressé na la, di nga dem YouTube nga def musique bi. Idriss moo ko bind, nga boo ko bindee ñu génnal la musique bi nga woy ko. Bu fekkee mënoo ko nag, nga ne ma mënoo ko rek, mais bul ñëw fii di ma woyal ay woy yoo xam ne sunu maam yi njëkk yi ñoo ko daan woy, ay mbëggeel xawma lan ak lan, mbëggeel yu yàgg yooyu, ay woy yu yàgg yooyu. Man nga fan man dinaa déglu lool man.
Xaaral, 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 xaaral. Ndekk lu mbëggeel, ndekk du mbëggeelu kese. Ki way way.
Nekk du mbëggeelu kese te sa xeetu mbëggeel dafa raar.
Waaw, ndekk du mbëggeelu kese, su xeetu mbëggeel dafa raar. Ak lan?
Jekku ma ne dooma baal.
Jëkku ma ne dooma baal. Ak lan?
Soppi nga sama xel bi limonaat.
Topp nga sama
Sama xol bi, soppi nga xol limonaat. Cheikh, soppi nga sama xol bi limonaat.
Mais abi, danga may santaas, danga may santaas dégg la.
Non, waxal, soppi nga sama xol bi limonaat. Soppi nga sama xol bi limonaat.
Sirote ko di ko laan.
Di ko naan.
Di si sirote ko.
Chéri, di ko guux. Xamoo luy naan yow.
Abi.
Xoolal, su fekkee ne buggoo ko woy, nga ne ma bugguma ko woy, moo gën di ko naan. Xamoo lu ñuy naan.
Bañuma, dama manul.
Mun naa wax ne da ngaa yabaate, du ma la sax tontu.
Bañuma ko way de, dama kaa manul. Ah, bañuma ko de, dama kaa manul.
Fekkee mënoo ko ngay jeex, grave, am problème.
Waaw, mais doo ma tànn, doo ma ne ma Seex xool noo bëgg de, ma tànn la woy bu neex woyal la ko.
Mais woy ngay woy ñoo yàgg en fait, c'est ça en fait. Woy ngay woy ñoo yàgg.
Mais woy yàgg yooyu. Billaay bañuma, billaay ñu ngi koy bind sax ba abi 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 abi, nax naa la guddi, nax naa la bëccëg.
Déglu ma rek, def naa déglu ma, damaa bëgg nga, waaw, damaa bëgg nga déglu ma ba pare balaa ngay yeggale, may ma ma wax ba pare.
Yow yaa may déglu ji nga nit ki bu la bëggee di def sa bànneex.
Déglu ma ba pare. Woy bi ba ma ko bëggee mën benn journée laa jël ma woy woy bi.
Danga may déglu. Yow yaa may déglu, yow yaa may déglu, yow yaa may déglu, yow yaa ki may déglu. Yow xamoo ko lay neexal quoi. Gis nga ni que bu su la bëggee di def sa bànneex, da nga war a góorgóorlu jugalee ko bànneex. Waaye sarab bii sëy boo xamante ni bu may neexal nga jëm ne lu su may neex keneen def sama bànneex. Lii mooy lan? Lii mooy sëy. Maa ngi neexal ba ñëpp ne man ba man sama xol bi sax bi ma ne luy tàkk. May damaa sonn ci neexal gi bu ma fat. Yow jigéen nga, man góor laa, mais man la mooy sama problème, man Cheikh Baye Fall. Man xanaa man nekkatuma man Cheikh Baye Fall gi ma doonoon, gi ma man gi ma woowee Cheikh Baye Fall, góor Yàlla pire. Mais bëgg la lu tax man ma ñëw di bëgg lu tax ma ñëw di ñàkk fu la sa boor. Ñaata minute laa la topp di neexal? 20 heures ba 21 heures 51 maa ngi la koy neexal. Pourquoi? Yow kasi yaa fi jigéen. Sama mbëggeel laa la topp. Xamoo ko lay neexal. Su ñu waxee nga bënn sa bëj di jooy, sa bëri seytaane yi, la mooy problème bi? Arrêtel waay.
Jeex na léegi.
Abi, yaa ko teree neex.
Ok, c'est bon.
Waaw, ok.
Merci beaucoup. Wàcc sa live sax man.
Yaa ngeen jéggal ma, ngeen baal ma. Maa ngi soog a xam ne waxoon ngeen dëgg. Am na góor ñoo xam ne moom jaruñu sax xam, jaruñu xam. Ngeen jéggal ma rek. Sama xol en fait moo ma tooñ, parce que may bëggante mënoon naa dem feneen bëggante. C'est presque 2 ans maa ngi ci TikTok bi, kenn mësuma xamee yu fi ñàkk fayda, musuma fi génnal kenn. Donc c'est la première fois ma jël nit jox ko sama confiance, gis nit koo xam ne xamoo ko, mosoo ko teg bët en fait, mosoo ko teg bët, TikTok rek ngeen xamante, nga jël confiance bu toll nii jox ko sa xol, yaakaar na ne kooku yow dina la ko tëyal. Cheikh Baye Fall ñëw di ma def lii tey. Non Cheikh, yow bu ma naree ànd waat ak yow, su ma naree ànd ak yow encore, ma xam ne man lu njaayee ni raxasoo dinaa ko naan. Man maa ko def.
Dégg naa sa wax.
Dégg nga sama wax, kon baax na.
Kon li nga doon woot sama diggante ak yow doonul dëgg.
La moo tax doonul woon dëgg?
Waaw, parce que tey jii mënoo nekk ak nit ki ba tey problème bu ndaw am nga ne su ma naree génnaat ak yow, gis nga problème.
Cheikh, man maa ko wax, su ma naree génnawaat ak yow Cheikh, ma xam ne yow xolal lu faale ni raxasoo naa ko naan Cheikh.
Abi. Ñi ñaa ngi lay dégg de, live nga nekk di wax de, xamante nañ bu baax a baax. Après man ak yow ñoo déggante ci suuf, bàyyi xel loolu.
Ma ne la.
Eh.
Li ma wax répété naa ko, amul lu ma ciy ragal Cheikh.
Xamante nañ bu baax man ak yow.
Cheikh, lu ñu xamante xamante, am na loo xam ne du ma ko may kenn en fait.
Man ngaa mer mais bul waat ne.
Dinaa waat.
Génnaat ak Cheikh.
Dinaa waat, maa waat tey, maa waataat. Cheikh, relation bi na fi yam, jeex na tàkk. Yow ak man c'est fini en fait. Du doonal ci kaw suuf.
Su ma la waxee, su ma coupé live bi, yow suñu coupé, yow suñu coupé, yow yaay ki may woo téléphone.
Man maa lay woo. Kon di nga xaar ba dee.
Suñu coupé.
Yow bu ma la naree woo yow Cheikh.
Yow yaay ki may woo, yaa may wax papa baal ma àq. Soo ma waxoon yow soo ma waxoon papa baal ma àq, suba du ma liggéey yow.
Cheikh, mun naa waat ne yow su ma la naree woo Cheikh. Man papa nag, papa man dinaa la wax papa yow.
Soo ma waxee papa suba du ma liggéey yow. Nit ñi nga yow xam nga nit ñi nga gis rek.
Non, c'est que yow xam nga yow da nga xamul sa bopp yow.
Dama ne.
Da nga wàccee sa bopp, mais musoo wàccee sa bopp, da nga teg sa bopp fu sori.
Kan moo xamul, kan moo xamul boppam yow?
Yow da ngaa teg sa bopp fu sori la yow. Xoolal, doo dara yow, dégg nga.
Kan moo xamul boppam?
Man maa la wax, yow doo dara.
Abi, man du ma dara kay.
Doo dara Cheikh.
Si doomu aadama laa, du ma dara parce que tey xam nga du ma dara, xam nga du ma dara. Bis day ñëw ma génn àdduna, ñu sangam ba ma set, di ma jang-janga yóbbu ma ci armée ya, du ma dara.
Cheikh, ba nga xamee loolu nga war a wàccee sa bopp nag.
Mais da nga mais
Non, mais en fait ba nga xamee loolu nga war a wàccee sa bopp Cheikh. Da nga jël sa bopp teg ko fi kaw parce que nit da la bëgg. Déglu ma rek, c'est pas parce que nit da la bëgg jël xolam jox la ko rek nga jël nga foog ne da ngay jël sama xol bi di ko këyit këyitoo di ko xottale nu mu la neexee. Xoolal loolu bu fekkee déglu ma rek, déglu ma fii laa la wax. Doy na nag, dafa doy. Bu dee loolu nga yaakaar, xoolal, xoolal, nax nga sa bopp.
Abi, li leen nit ñi di wax dafa
Ma ne la xoolal, nax nga sa bopp yow, dangaa nax sa bopp.
Li leen nit ñi di wax.
Instant yi xoolal, danga naagu yow, te xoolal ku naagu dangay daanu.
Yow yaay yëg sa taar, au contraire yow yaay yëg sa taar.
Non mais man nee naa la man Cheikh, man je suis rien en fait. Man dama wàcc sama bopp.
Parce que li leen nit ñi di wax moom nga.
Man dama wàccee sama bopp, mais yow dangaa xamul sa bopp yow.
Nu yow li
Yow ñàkk xam sa bopp moo la jàpp. Te xoolal yow ko déglu ma rek, ku naagu dangay daanu, te yow dangay daanu. Yow yaay ki nga xam ne yow Cheikh di nga raamaat ci sama tànk yi yow.
Soo ko waxee waxoo dëgg yow, boo ko waxee
Yow yaay di nga xam ne yow di nga ñëw maral ma sama tànk yi pour bëgg ma ànd ak te doo ci am dara tous
Waxoo dëgg yow. Su ma la marale sama yow, man xanaa ma du ma kon de bu guddee ma takk beeco bi yow. Bis ma la marale si tànk bu guddee ma takk beeco na la féetal kaw ba féete suuf.
Ba yaa ngi Ma ne la kon ne di nga ko takk. Baax na, nañ dem rek.
Est-ce que c'est vrai? Yéen ñu naan Cheikh bàyyi ko, maa ko dul bàyyi ngeen ma da ngeen a def mel ni yéen ñu naan Cheikh bàyyi ko, ma bàyyi ko ngeen dugg ngeen pare samay noon ngeen. Kii sama diggante moom lu ko takk tasu ko, bàyyi ko ngeen wax ni man du ma abi de, comme abi bàyyi Cheikh rek ba bàyyi ma ko de, déedéet. Yéen saytaane yi di bind naan Cheikh bàyyi ko, bàyyi ma ko de. Ousseynou saytaane nga yow, saytaane nga, yaa naan Cheikh bàyyi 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 ma la suba saytaane yi naan bàyyi ko man pour yéen man nanguma Sénégal.
Seytaane wu dëgg la wax. Dëgg la wax au moins am na, déglu ma rek. Sénégal yow da nga foog ne góor ñi, yow da nga déglu ma rek, déglu ma, déglu ma. Da ngaa foog ne yow góor ñëpp ne yow lañ mel. Sénégal am na ay góor ñoo xam dañoo baax, mën a teral jigéen, mën a suturaal jigéen, mën a nabbi nabbi jigéen. Yow nabbi nabbi sax xamoo ko yow. Balaa maa dee bu ñu la nee nabbi nabbi ngay woy saw yu ñàkk xorom yooyu, saw yu yàgg yooyu. Ban jigéen ngay woyee loolu mu lay déglu yow? Loolu xoolal, soo bëggee, su fekkee ne woy yooyu da nga bëgg am koo koy woyal, da ngay dem uti sa mère bu màgget nga woyal ko ko. Doo jël tax am xale boo xam ne 23 ans la ngay ñëw di ko woyal ay mbëggeel xoma la nag lan woyu ñàkk xorom yooyu. Nga fa ne man loolu dinaa ko déglu man. En fait yow da nga, yow xoolal fi nga yëgal sa bopp moo sori, fi nga yëgal sa bopp moo sori.
Abi.
Ma ne la man xoolal, man maa ko def, man mii dugg si yow.
Abi.
Bu ma fi xoolal.
Abi.
Xale yu góor ñi bari nañ fi.
Abi.
Xale yi góor ñi kii naan ko am 23 ans, xanaa man loo leen ma foog meer ngeen ma foog. Seytaane yi naan ko am 23 ans, man mii ma am 23 ans, lu lan la fait, lan moo leen ci métti yéen, lan mooy problème?
Yaa yow mi commentaire yaa ngi laaj ko 23 ans, mag mu dem ba dellu si.
Mag bu dem ba dellu si, yow dem, yow de yow yaa magee nga ma lu 10 ans.
Say tànk doo ko wane.
Yow yaa am ma ne la
Say tànk doo ko wane. Say tànk doo ko wane.
sama carte d'identité boo bëggee ma indil la ko léegi.
Doo ko wane.
Boo bëggee ma indil la sama carte d'identité 23 ans.
Mag mu dem ba dellu si nga man maa wàcc sama bopp di génn ak yow.
Mais lan moo ci nekk?
23 ans xamoo sa bopp yow.
En fait lan mooy problème bi?
Xamoo sa bopp yow, mu ne 23 ans di aar xamoo sa bopp.
Yaa xamul sa bopp. Yow yaa xamul sa bopp. Man mi ko def xooluma kenn, ma ñëw dugg ci yow, man maa ko def, maa ñàkk fayda.
Dugaloo sa bopp ci man, Yàlla moo la booleeg man.
Ma ne la dina dagg nag, comme que Yàlla moo ñu boole woon, kon nag Yàlla dinañu tàkkalikoo. Cheikh, nga dem ma dem.
Ma ànd ak Yàlla mi ñu booloon ak yow.
Waa nga dem, jigéen ñi bëri nañ fa, demal util keneen, mais man ak yow c'est fini, c'est fini. Te li ma leer ba leer, di nga ñëwaat fii nii di ma maral sama tànk yi, loolu moom lu ma leer.
Boo ko waxee waxoo dëgg bala ma la bisu ma la marle say tànk abi, wala moo comme ni moo def di woo après vidéo di la feccal affaire yooyu noonu, loolu bàyyi naa ko de, c'est fini.
Ma ne la boo ko bàyyee tam yàgg nga koo def, soo ko bàyyee yàgg nga koo def.
Dama ne la loolu yëpp dama ne la
Xanaa tey nga ko bàyyi, démb rek woo nga ma, démb woo nga ma fii, fecc nga fi, donc nag boo ko bàyyi ma ne la yàgg nga koo def.
Accepté naa nangu naa ko. Nangu naa ko, nangu naa ko.
Kon nag waaw, kon nag boo ko bàyyee lu may wàññi ma.
Yow ma la fi waxee na la bébé yi
Xam nga yow yaa ko doon def te man waxuma la nga def ko. Yow yaa xool ba mu neex la nga jël taal sa caméra fecc fecc feccaat.
Man maa bëgg lu la neex.
Kon nag boo ko bàyyee man loolu lan la may wàññi en fait?
Man maa bëgg lu la neex.
Yow dimbali ma, yow boo mënoon fecc sax ñu mën a wax, waaye ay ndaw ràbbi, ndaw ràbbi fecc yu yàgg yooyu, man maa ko def, dama la doon wóor naan la waa mën nga fecc affaire yooyu, mais xoolal dara moo ma si neexul woon. Fecc yi ngay fecc tous moo ma si mësuta neex, dara neexul, musuma see neex. Loolu la rek. Man xoolal, man du ma la neexal te neexuma la. Liñ naan bato dem bato costé, boo demee sa morom ñëw. Bato dem bato costé.
Yow de su ma la Su ma la takkoon nga am jëkkër am far.
Ma ne la bato dem bato bato dem bato costé cher.
Yow su ma la takkoon yow su ma la takkoon su ma la takkoon kon lu may nekk ak yow sa xel mu ci góor yow la, heureusement ba takkuma la.
Mais bien sûr, mais yow, parce que en fait, le problème c'est que tu n'es pas le seul en fait.
Su ma takkoon su ma la takkoon nga am jëkkër am far yow yow yaa bon.
Le problème déglu ma rek.
Yow yaa bon abi, yow yaa bon. Kon yow li ngay nekk sa xel mu ci góor.
Waaw, maa tey bon. Bu fekkee ne maa bon, yaa duggoon si man, waxuma la nga ñëw dugg si man. Yow yaa dem xool ba mu neex la nga ñëw xool ma, bind ma, laaj ma sama numéro, doxaan ma, ñu ànd. Kon nag bu fekkee ne damaa bon, maa tey bon. Yow yaa xool ko bon nga dugg ci man. Man ku ma xam man, boo demee laajte fi ma soqee ko, ku ma xam dina leen la kii ku baax la. Man
Abi, man damaa déggante sa yaay mu wax ma fi nga bokk. Yow bu fekkoon yow yow dama ne woon du ma dugg sa genre bii.
Ma ne la bato dem bato ko sa Cheikh.
Bu ma déggante sa yaay bu wax ma famille bi nga bokk, wax ma yow yaa kan, loolu moom ma gën a tax a ñeme dugg si yow.
Cheikh, xam nga man sax man di toog fii man di benn bennante yow, man loolu xam nga man loolu neex nekkul sax.
Abi Abi.
Déglu ma, nekkul lu ma neex, yaa ngi dégg.
Abi.
Mais nag comme que dangaa dang làmmiñ, dinaa la won ne maa la gën a dang làmmiñ. Man sama làmmiñ man doo en fait gënoo maa dang làmmiñ.
Man ku ma fekk may danganteeg yow làmmiñ, lan la ma war a wax?
Dangaa danganteeg man làmmiñ, danga danganteeg man làmmiñ. Loolu la rek Cheikh. Man duma la forcer en fait. Xoolal mbëggeel gi mbëggeel gi laa la dul forcer.
Ku ma fekk yow, ku ma fekk may danganteeg yow làmmiñ, lan la may wax? Loolu laa lay laaj. Koo su ne rafet nga rek mu yaakaar moo rey gaynde gi. Ku ci am ay ween yéen, barke rasulillahi, Yàlla moo doon dindi ween rek. Bu Yàlla dindi woon ween ngeen xam lépp dëgg la. Yàlla yaa woon dindi ween gi. Yow billaahi, bu Yàlla dindi sa ween gi nga xam ne xam lépp dëgg la.
Déglu ma. Ween yii ñaar yi ngay xool yii, déglu ma rek, lii ngay xool ñaar yi, xam ne sa loxo du ci musa tegu yow.
Koo su ne yaa am ween rek.
Sa loxo du ci musa tegu. Fii nii lii fàtte ko. Dama bëgg xoolal nga fàtte ko, remember. Fàtte lépp. Fàtte ko. Lii nga doon rêvé du naan lii ba bis ma ñëwee Allemagne ba tekki sama bopp njegenaayo ko uti leneen loo njegenaayo, waaye du doon bi. Uti ko feneen. Mag yow en fait dafa jeex. Boo bëggee mën nañ nekk xarit, amul problème. Booy def live ma yéeg, su may def live nga yéeg, ñu waxtaan li ñuy waxtaan, jeex na, ñu yemale ko foofu. Mais affaire de mbëggeel en fait moo fi jeex. Affaire de mbëggeel moom moo fi jeex.
Li nga may nooxee nii, lii nii nga may jaay lii, Yàlla na dem,
Lii de moo la teree nelaw Cheikh. Yàgg ngaa toog, ma ne la yàgg ngaa toog di ko rêvé, yàgg ngaa toog di xalaat naan kañ laay ñëw Allemagne ba teg ba njegenaayu.
Yàlla na ko Yàlla yóbbu.
Njegenaayu booy xolal dama nga njegenaayoo ca caaka njaay laa la wax. Fii doo fi njegenaayu, du yow yaa fi njegenaayoo di njegenaayu. Vraiment dee nag mu may woo xolal ñàkk xorom ba bëgg di doon waaw waaw kañ laay ñëw ba njegenaayu. Loolu sax dafa neexul en fait. Ban góor mooy woote daan njegenaayu? Loolu kan moo koy wax? Yow rek yaa koy wax.
Mais yow pourtant sànq man ak yow ba defoon na abi dañu waxtaan man ak yow. Mais yow lan moo tax abi, lan moo tax man ak yow buñ nekkee ci WhatsApp bi di waxtaan nice, te buñ ñëwee fii mel ni sama diggante yow luñ suy kaani la quoi. Où est le problème? Dama lay laaj yow, sànq damaa liggéey ba wàcc, ma woo la nga ne maa nga julli ci timis, n'est-ce pas? Ñu waxtaan ba kaf ba reetaan, mais ñu ñëwaat fii mel ni fii di fii suy ko poobar.
Non, parce que yow da nga ñëw gaayan bi yéeg, yaa ngi dégg, mais boo ma bàyyi woon ma.
Non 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 non, bu fi tuddaat nit. Non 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 non, bugguma ko. Bu fi tuddaat nit, ah, arrêté, bu fi tuddaat nit. Man ak yow ñooy wax, bu fi tuddaat nit. Ok, àggalil.
De un, da ngay bàyyi di wax di ma yuux. Man nee naa la bu ma yuuxu, boo ma yuuxee dama lay yuuxuwaat en fait. Li nga mën noonu man maa la ko, li ngay def nii maa la ko gën a mën. Waxal si man ak respect, ma tontu la ci respect. Yaa ngi dégg? Boo fi bëggee nekk di ma yuuxu dama lay yuuxu. Pourquoi en fait nga may yuuxu yow? Yow yaa ma jur en fait. C'est pas parce que dañuy génn rek nga foog ne yow yaa ma moom en fait. Bu ma yuuxu.
Maa la moom. Su ma la moom kan?
Non non, bu ma yuuxu rek, bu ma yuuxu.
Waaw, mais su ma la moom kan moo la moom?
Moomoo ma tey, moomoo suba, man maa moom sama bopp. Moomoo ma takkoo man du nekkagul ca jàkk ja, du ca église ba, kon nag moomoo ma. Non, man mbëggeel gi, man xoolal mbëggeel gi si boppam laa sonn. Comme ni ma la ko waxee rek Cheikh, soo bëggee ñu nekk xarit ok, soo ko mënul nag nga xam ñu bàyyi
Abi yow léegi dafay naan léegi bi nga woo sa yaay, lan nga ko wax?
Yow nga fa ne sama yaay newul ci suuf di la déglu yow.
Mais sa yaay nitu dëgg la. Sa yaay nitu dëgg la.
Sama yaay keroog, depuis keroog ba nga commencé di ma yuuxu, sama yaay seen la ma ne abi.
Sa yaay nitu dëgg la. Sa yaay buñ demaatee ci suuf ngir Yàlla abal buñ coupé rek defal appel 3 nga dugg si appel bi. Bu fekkee mu ci live bi dina wax carrément Cheikh moo nekk ci raison. Buñ coupé woowal sa yaay nga dugg si appel bi nga xool. Sa yaay kilifa la, nitu dëgg la.
Jarul xoolal, defal naa jarul coupé. An sama téléphone sax. Sama yaay laa koy woo, moom laay woo léegi.
Léegi boo ko woowee loo koy wax?
Noppi la, da nga bëgg a xam la ma koy wax, na jël rek.
Mais boo ko woowee lan nga koy wax yow? Lan ngay wax sa yaay yow? Ah, Abi Batu, Abi Batu.
Sama yaay dina woote léegi.
Abi Batu.
Eh, lu ma koy wax, sama yaay mi ngi ci live bi di suuf di ñu déglu.
Mais boo woowee sa yaay lan nga koy wax?
Sama yaay amul dara lu ko raw, amul dara lu ko raw. Sama yaay si boppam moo ma ne Abi bàyyil kii. Keroog ba nga toogee di ma yuuxu, sama yaay mi ngi woon ci live bi di ko gis, mu ne ma bàyyil kii, kii dafa agressif, loolu la ma wax.
Lan mooy agressif?
Sama yaay mu ne ma en fait yow da nga nekk góor boo xam ne yow attan ngaa jël sa jabar dóor ko ba mu sonn, naa la bàyyi. Loolu la ma wax.
Sa yaay li ñu wax keroog moo
Sama yaay moo ma ne naa la bàyyi si boppam, loolu la ma wax, mu ne ma bàyyil kii, kii du góor ba.
Sa yaay moom wala dama agressif. Sa yaay bi ma ñëw dóor ko xaal Rasulullah si yenente bi Yàlla, yenente Yàlla nee na. Sa yaay bi ma xaal Rasulullah keroog wax ak moom.
Maman.
Ba mu ñëw.
Waaw, ça va. Maa la doon woo yaay. Maa lay maa xoolal. Non, juum ma de. Waa si, mais kii bi laa la doon wax. Sama diggante ak Cheikh Baye Fall, lan nga ma waxoon?
Abi, Abi, Abi.
Ok maman. Yow déglu nga live bi léegi, yaa ngi déglu live bi, n'est-ce pas?
Coupé, coupé, Abi.
Maman, allo.
Abi.
Waaw.
Waaye coupé téléphone bi waay yow.
Xoolal, sama mag mooy wax, sama mag bu góor mooy wax léegi, xaaral. Allo, Elou.
Oui.
Waaw, ça va? Sama yaay dafa jàpp xanaa?
Waa, daa jàpp.
Waaw, mi ngi doon déglu live bi.
Waaw, moo ko doon déglu kañ.
Ah, ne sama déglu ma Elou, yow sama diggante ak Cheikh Baye Fall danga ne ma bàyyi ko. Ah, parce que moom baaxul si man.
Waaw, loolu laa waxoon de.
Waaw, sama yaay tam loolu la wax.
Elu.
Elu.
Waaw.
Elu.
Waaw, loolu la wax de.
Elu, Elu, Elu,
Waaw, sama yaay Elu ngi nii di la déglu. Sama yaay nee na bu àndul ci relation bi parce que yow baaxoo si man.
Elu.
Elu.
Elu, Elu.
Waaw.
Elu.
Xaaral, defal naa ko.
Waaw.
Yow la wax yow.
Ci lan noonu?
Relation bi Cheikh Baye Fall mooy wax, xam nga Cheikh Baye Fall mooy tiktoker bi ma la envoyé woon photo.
Si, xam naa ko kay.
Waaw, Elu kii ñoo bokk ndey ak baay, Elu mi maak moom ñoo bokk ndey ak baay, dina wax na lim lay wax. Du yow nga ne sama yaay nee na relation bi naa ci génn, du loolu la wax?
Goro.
Suñu waa kër yi loolu la wax.
Non, si dañoo ne nga génn ci relation bi quoi.
Merci beaucoup, loolu rek laa bëggoon a xam. Léegi yow si kanam naa la woo, dégg nga? Sama papa day nelaw xanaa?
Dafay nelaw, après soo ma wooyee rek nañ teg.
Waaw, ok, d'accord. Mais instant yi da ngay tëddi wala tëddeegoo?
Waaw, si kanam damay tëddi de.
Waaw, kon sinon bu fekkee si kanam woo naa la jotuma la, naa la woo suba, dégg nga?
Ok, amul problème, ñoo far.
Sénégal nag yow Elu, xaaral dinaa la woo, dinaa am lu ma la yóbbante nga jëlil ma ko Dakar suba, dégg nga?
Ok, amul problème.
Ok, merci.
Maa lay xaar.
D'accord, merci Elou.
Góoru yaay may ma ñeex kii di wax mel ni mbëtt bu jàpp mboot. Góoru yaay may ma ñeex kii di wax mel ni mboot, mbëtt si nga mbëtt bu jàpp mboot si àll bi. Ni muy def.
Xoolal, kii sama mag la, bu ko waxati lool.
Man de waxuma ak sama mag gi, dama ne kii di wax mel ni mbëtt muy lekk mboot.
Non, sama mag la, xoolal, ama respect si moom. Kii mu xoolal moom man maa moom moo judd, man ma topp si moom. Ama respect si moom, yaa ngi dégg? Ama respect si moom rek, loolu laa la wax. En fait dafa leer, en fait suñu waa kër, en fait yow dañ laa bëggoon, mais ñoom ñëpp ñoo la kii.
Waa léegi mën naa la ñaan dara, mën naa la ñaan dara.
Maa ngi lay déglu.
Suñ coupé ma damay wàcc parce que damay liggéey, 22 heures jot na. Suñ coupé nga woo ma, man ak sa yaay ak yow ñu waxtaan, dégg nga? Parce que xam naa ne mer nga instant bi, mënatuma laa wax lu dugg ci yow. Li ma lay ñaan mooy Yow Moodu Baye, même ma tuuti. Yow Moodu Baye, même ngir Yàlla, même ma tuuti. Moodu Baye, respecté naa la de, dégg nga sa commentaire bi naan Cheikh bàyyil kii, kii du ma ko, du ko may bàyyi de. Kii sama diggante moom bañu ma si, bañu ma si, bañu ma si sama bakkan bii nii. Moodu Baye, yow laay waxal, bàyyi ma ko de. Ku ñàkk ful nga yow Moodu Baye, wërëw. Mais la moo tax yéen ñaar ñu bëggante, yéen du ngeen ci wax lu rafet?
Mon cher, problème bi mooy nit ñi mënu déglu ma rek, Cheikh, comme dañuy wàcc.
Non, man damay dem.
Comme dangay dem, déglu ma ba pare.
Te su ma demee dama bëgg a couper live bi parce que li may wax dama sérieux quoi. Nga jël ma, jël sa yaay, ñu waxtaan man ak yow ak moom, dégg nga? Bu fekkee diggante foofu la yemee, bu fekkee diggante foofu la yemee, mu yem foofu, dégg nga? Man sa yaay su ma diggante moom dinaa xam lu ma koy wax, dégg nga?
Sama yaay moom Cheikh, déglu ma rek Cheikh, déglu ma, comme dangay wàcc.
Même diggante foofu la yem.
Man tamit dafa am sax ku ma amaloon kii lu ma ki ma doon xaar sax fii.
Je me respecte beaucoup, je me respecte beaucoup tout maman. Je me respecte beaucoup tout maman. Respecté naa sa yaay trop. Man xam naa ne may wax ak moom, su ma wàccee dinaa waxtaan sa yaay si njëkk ak teraanga. Mais beneen bi ma lay ñaanat ngir Yàlla, ku ñëw sama digganteeg yow yéeg si live bi na waxtaan, ñu neexal kaf ree quoi, mais pas bëgguma koy wax si man loo xamante ni tamit après mooy loolu. Ñu ñëpp ay góor Yàlla ñoo fi nekk.
Dinañ dégloo.
Dégg nga bu baax fi ay góor Yàlla, ay góor Yàlla ñoo fi nekk.
Dinaa la woo Dinaa la woo, dinaa dugal sama yaay, comme que yow relation bi nga koy sëkk, man yow ak moom la woon, yaa ngi dégg?
Si.
Te tamit bàyyante nañ de, mais comme bàyyante nañ ba pare, na gën a rafet, na gën a rafet. Dinaa la woo, dugal ko, mu wax nga dégg, nga xam ne yow sama yaay daf la tegoon fu sori, Cheikh. Sama yaay daf la tegoon fu soree sori, mais da nga yàq lu bëree bëri sax. Da nga yàq yow, dem na ba sama papa yow la xamoon, Cheikh, suñu waa kër ñëpp la xam.
Allah.
Da ngaa yàq lu bëree bëri.
Ay man lu ma dal. Ay man lu ma dal.
Li nga yàq moo bëri te xamoo lool.
Ay man lu ma dal.
Waaw, mais amul problème.
Ay man
De toute façon yow dinañ déggante, Cheikh. Man lenn rek laa lay wax, Cheikh, man bu ma ne la bañ naa la, damay en fait waxuma dëgg, yaa ngi dégg?
Dëgg.
Bëgg naa la, respecté naa la, te bu fekkee tam relation mënul am suñu diggante ñun ñaar, mais mën nañ nekk xarit, Cheikh. Bu njëkk ba ay xarit lañ woon, su ma duggee ñu kaf, man ayu bébé ñu kaf fooree.
Loolu laa dul dégg abi.
Non, mën nañ continuer loolu, nañ nekk ay xarit, buñ duggee ñu kaf fooree, yaa ngi dégg? Loolu amul problème, mais problème bi mooy
Waaw, léegi après nañu waxtaan. Wuy ma, bàyyi bàyyi, bul àggale, bàyyi, après nañu waxtaan, dégg nga? Ok, ciao, bisous.
Voilà.
Bisous.
Fii moom mënatoo fi am bisu, Cheikh, nga jéggal ma ko rek.
Benn bisu ngir Yàlla.
Bisu mënoo ko fee am.